Mbokk yi, pour nga abonné ci chaîne bi yomb na. Bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner, mu indi la train, nga bës ci kaw. Su ko defee lu nu dugal rek ngeen mën cee jot. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu ko defee tamit parfois tabaski buy mën di ñëw, léegi-léeg dinañ wuute ci kañ la tabaski. Ay dégg ñu ne far force suñ taxawee Arafa bul xëyee dana war a tabaski. Déedéet, mbir mi demewul noonu. Màkka ak Sénégal rawante na 4 waxtu, rawante na 4 waxtu. Ñun bu nekkee ci 1 heure du matin, ñoom ñu ngi ci 4 heures du matin. Kon parfois ñoom seen jant mooy njëkk a sox, seen weer mooy njëkk a feeñ. Waxoon na ko ca koor ga, ixtilaaful mataalix ak tawxiidul mataalix fekk jógewu fi, wuute koor ak ay wuute ci tabaski du mën a ñàkk. Mooy ñi taxaw ne tey la tabaski, ñi ne suba la tabaski. Ndax ixtilaafu mataalix moom moo di fu ñu ko mën di gisee ci àdduna bi, ñun dañuy woor wala dañuy woor wala dañuy tabaski. Am ñu ne ñun tawxiidul mataalix bi mooy bi Sénégal nekk commission bu Iyane Thiam jiite, mooy tawxiidul mataalix, maanaam ñoom fu ñu ko gisee fudul ci Sénégal duñ woor wala duñ wori wala duñ tabaski. Léegi nag ndax far fos waa Màkka buñ taxawee Arafa mooy juróom-ñeenteel fan buñ xëyee, ndax far fos àdduna bi yëpp dana war a tabaski wala déet? Ñu ne déedéet, déedéet, ñun bis boobu sax du suñu Arafa, bis boobu wurta doon suñu Arafa. Ndax Arafa mooy lan? Mooy juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski. Ñoom nag juróom-ñeent la ci ñoom, waaye ñun juróom-ñett la ci ñun. Kon ñoom buñ xëyee ne tey la tabaski mooy seen fukk, ñun juróom-ñeent la ci ñun. Kon juróom-ñeent boobu moo war a doon suñu bésum Arafa. Ndax weer yi moom coow loolu dafay yàgg lool. Indi woon naa fi xaddis boobu wax ci xaddisu Karib Umul Fadl, mu ne dama jóge woon Madina dem Shaam. Bi ma jógee Madina maa ngi ko bàyyi Abdullahi ibnu Abbas ci saxaaba bu mag. Ma dem Saam fekk fa Muawiya ibn Abu Sufyaan, moom tamit di saxaaba mag, daan bindal alxuraan Yonent bi radiyallahu anhu, waaw, radiyallahu anhu. Léegi mu ne ba ma demee Saam faj sa sama soxla, weeru koor dam ma fa, ma woor fa nangami jour, daal di retourné, daal di ñëw Madina. Bi ma ñëwee may waxtaan ak Abdullah ibn Abbas ba mu yàgg, mu tuddal ma koor gi, ne ma yéen kañ ngeen gis koor foofa, kañ ngeen gis weeru koor? Ñu ne ñun de waaj ne ko waa Umu Fadl daan na ko ñun waa Saam de, man maanaam ba bari ma Saam na ñoom ñu ngi ko gis laylatul juma, maanaam alxamis ci guddi, ñu xëy suba àjjuma di benn fan. Abdullah ibn Abbas ne ko ah, ñun de laylatu sabti lañu gis, maanaam guddi samedi, àjjuma ci guddi, samedi du suñ benn fan. Gis nga loolu, waa Saam àjjuma mooy seen benn fan koor, waa Madina samedi mooy seen benn fan koor. Kon gis nga mbir bi mu fi yàggee, te ñaari ñi ay saxaaba la ñu man alxuraan yu topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye li ma gën a ñor ci loolu mooy Karib dana ko waaw, ndax doo bàyyi lii nga topp, lii mooy sa benn fan bi, doo ko bàyyi ñu topp ñu ànd ak ñun, ndax doo deltu ginnaaw ñu ànd ak ñun? Abdullah Ibn Abbas ne ko déedéet. Karib ne ko lu ko waral? Mu ne ko lii lañu Yonent bi digal, haza amrana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ko lii lañu Yonent bi digal. Kon wuute gi nekk yàgg na fi. Waa Saam ajjuma mooy seen benn fan, waa Madina samedi mooy seen benn fan. Kon loolu bu mu la jaaxal bu amee. Waaye bu amee nag, lan mooy ci taxawaayu jullit ñi? Mooy kenn ku ne la nga gëm nga nekk ci te bàyyeeg sa morom li mu gëm. Ndax da ngay gis koo xam ne ni suñ mbokk ñooñu, da ngay gis koo xam ne ni tabaski lay, bu julli tabaski ba pare bu xutba da ngay dégg mu ne bisu tey tabaski la, bisu tey tabaski la, ku ko woor def nga bàkkaar, ku ko woor mën noonu dem sax ba nanga koo woor génn nga ci diine ji. Xam nga ki koor moom jaamu Yàlla moo ko tax a jóg, bëggut a génn ci diine ji. Xanaa yow yaa ko ci bëgg a génn, te diine ji nag moomoo ko ba ci génne nii. Waaye bu boobaa la ci ëpp daal mooy maam, ndax ñi jiite commission bi ay boroomi xam-xam la yoo xam ne ni Yàlla moo leen jox xam-xam, ñu doon ay nit ñu maanu. Ku ànd ak ñoom baax na, ku ënt ak ñoom tamit nga dem ña nga àndal. Waaye parloo bi da ci feeñ, fii laa fare, ñoom lu ñu wax dëgg la, wala faruma foofu lu ñu wax du dëgg. Déedéet, diine ji dafa yaatu, xam-xam tamit loo ko am am na ku la ko ëpp. Wa fawqa kulli si ilmin alim, loo xam-xam am na ku la ëpp. Yal na Yàlla dëppale jàmm. Fi nga koy jeexale mooy juróom-ñeenteel fan, mooy su ne subal tabaski dafa baaxoo woor, mooy yow ma Arafa. Ku ko woor Yàlla dina la jéggal bàkkaaru 2 at, at mi nga wees ak at mi nga dëgmal. Bu dee yow ma Asura nag mooy Tamxarit ba ci suba ga, koo woore Yàlla dina la jégal bàkkaaru benn at. Kon bisub juróom-ñeenteelu fan ci tabaski mooy sunna suba tabaski, ku ko mën a woor nanga ko woor. Léegi nag bu fekkee nag ñun ak waa Màkka bokkuñu benn bis bun kii, benn bis bun tabaski, bu boobaa la gën a wóor rek mooy nga boole ñaari fan yépp woor ko. Bisu Arafa waa bisu Arafa waa Màkka ak sa bisu Arafa. Bu ko defee nga woor huitième jour ak neuvième jour, xëy suba tabaski. Soo ko mënee ba man sax woore 9 jours yëpp, su ne weeri feeñee nga woor 9 jours yëpp, xëy suba daal tabaski. Comme gars yi ñu koy defee naa leen xiifal bis boobu, boo ko wooree Yàlla baal la bàkkaaru 2 at. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, pour nga abonné ci chaîne bi yomb na. Bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner, mu indi la train, nga bës ci kaw. Su ko defee lu nu dugal rek ngeen mën cee jot. Jërë ngeen jëf.